Code neuf, code neuf. Baleen ko, baleen bee baaxul. Sawara la leen jëme de. Te lu ngeen yor du barkeel. Baleen seen facture papa yi ngeen di yóbbu ci code neuf. Match jotee kenn du am jàmm. Ngeen ni code neuf rek, baleen ko te jël bii. Moo gën a gaaw, moo gën a barkeel, moo gën a assuré. Fathan mubiinan. Juróom-ñeenti xaraf la, juróom-ñeenti xaraf. Mooy dëgg-dëgg code neuf. Waaw, maa ngi leen koy jox. Lii ma leeral, dama bëgg nga xam as tuut ci serul xamdi bii ma lay jox. Nga xam ne boo ko jàppee di nga jige Yàlla suñu borom, di nga dem bay gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gént yu wér yu leer. Li Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca aaya boobu di inna fatahna, dikko dikko yépp dana la ko defal yow. Maanaam la ko ci Yàlla defal yépp dana la ko defal. Di maanaam di nga dugg ci biir loolu, di nga am fatxul mubiin, di nga am jéggalu Yàlla suñu borom, dana la orienté ci say mbir. Jafe-jafe yi nga am yépp, moo xam liggéey ko waral, moo xam ay cat, moo xam ay rab, moo xam ay def-def, moo xam yàqu-yàqu yi. Bërëb boobu noonu te nekk asamaanu juróomeel, salaa salaam may jël dossier yi, ñu ne dina jël sa dossier, traité ko, traité ko, tamponné ko, sa àdduna jag, jafe-jafe yëpp weesu la ginnaaw, nga am xéewal yu dul jeex yoo xam ni sa loxo ndeyjoor bi mënu ko mën a jeexal. Loo bëgg a def def ko. Seru dëgg laa lay wax, laa lay jox. Di nga am xéewal yoo xam ne doo ñee kenn, te di nga am ndimbalu Yàlla ci lépp looy dugg ak lépp looy génn. Yàlla xam na ko. Waaw, fi nga koy dégg bariwul de, waaye amul ma benn njëriñ ma téye ko, jël ko te jariñoo ko. Yàlla fay la, fay ma, nga partagé ko te yaatal ko. Fatxul Mubiin nee naa la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci turam yi la bokk, Muhammadul Fatihul Mubiin. Sëñ Tuubaa bind na ko ci xidma. Lii ma lay wax nag mooy code neuf. Fatxul Mubiin nee naa la juróom-ñeenti xaraf la, bàyyi sax juróom-ñeenti xaraf la. Code neuf dëgg ngi nii, jàppaleen ko. Boo xoolee yaa ngi liggéey fatiha, fatiha ngay zikkar ak alhamdulillah ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñett yi doo ko génn, waaye lépp dafay toog ci biir fatxul mubin, lépp dafay toog ci biir fatxan mubina. Fatxan mubinan juróom-ñeenti xaraf la. Nee naa la sànq duma ci fekk ba naan la adaqu ahlalu saxla sa duusin, duma ci fekk ba la koy wax ndax doo comprendre. Duma ci fekk ba naan la xafayee sa jësu jësu ak yeneen yi. Li ma lay jox looy xam la mooy alxuraan ju wér yoo xam ne dara féetu ko kaw, dara gënu ko gaaw, dara gënu koo wér. Ku ko jàpp-jàpp sa kër dëgg boo xam dina defal sa lépp. Fatxan mubiinan boo ko xoolee bàyyi sam dafay nekk 592, 592, 592, 592. Xoolal, jëlal sa machine, diviser 592 par 4, danay jox 148. 148 mooy alhamdulillah. Maanaam fatxan mubiinan ñeenti alhamdulillah la. Alhamdulillahi awalu, alhamdulillahi axiru, alhamdulillahi zaahiru, alhamdulillahi baatinu. Mooy ñeenti xadra yooyu lay taxawee. Sant naa Yàlla bi jëkk, bi fi jëkk ñëpp te mosu fee jug moom Yàlla. Sant naa Yàlla mi nga xam ni ba faw moo fi des, mooy aaxiru. Sant naa Yàlla mi nga xam ne lu feeñ moom la. Sant naa Yàlla mi nga xam ne lu nëbbu moom la. Dégg nga wax bi? Suñ borom tàmpanoo la sa sant googu ci ëwwali Yàlla ji nga xam ni mës sa am fu mu tàmbulee. Nga dee ay milliards milliards at, sant ngay continuer di sax. Dégg nga wax bi? Lépp lu nëbb loo mënta teg bët, suñ borom bindal la ko tiyaabay ku sant. Lépp lu ñuy teg bët, Yàlla bindal la ko tiyaabay kuy sant. Alhamdulilahi awalan, axiran, zahiran, baatina. Ci ñeenti xadra yooyu lay taxaw. Fatxan mubiinan dama ne la 592 la, divisé par 4 mu jox la ñeenti alhamdulillah, di ñeenti taxawaay yi. Dégg nga? Léegi nag boo koy liggéey, faatixa ngay jàng, danga koy jàng ci wàññi bu àggul 10. Xam nga boo xoolee fatxan Mubiinan. Faa gi 80 la. Bàyyi san faa gi 80 la. Wañu ba àggul 10. Loolu ñi rëdd xaatimu dax muus xam nañ ko. Dangay def fatiha huit fois, maanaam faawu fatxaan 80 la, defal fatiha huit fois. Dégg nga wax bi? Maanaam dindil zéro bi, 80 boo dindee huit, zéro bi lu ci nekk huit, mooy faa gi. Dégg nga? Taa gi ci topp 400 la, 400, 4 la ak ñaari zéro. Dindil ñaari zéro yi, lu cay des 4 plus 4. Xaa googu noonu 8 la, xaa ga ca topp, dégg nga, plus ci 8. Liif ga fatxan, liif ga benn la, 1, plus ko ci nga xool. Mu bii nan miim nga 40 la, dindil zéro ba mu des lan? 4, plus ko ci nga xool. Jëla sa machine de. Baa ga ca topp ñaata la? 2, plus ko ci. Yaa ga ca topp ñaata la? 10, dindil zéro bi mu des ñaata? 1. Nun nga ca topp ñaata la? 50, dindil zéro bi mu des ñaata? 5. Mu bii nan ak liif ga mujj di 1. Nee naa la wàññi ba àggul 10 nga koy def. Saa bu weesoo 10 rek dindil la ko ëpp, bàyyi lim bu ndaw ba, mooy wàññi ba àggul 10. Dégg nga? Boo noppee ñaata ngay am? 34. 34 ngay am. 34 mooy waddoodu wahaabu, waddoodu wahaabu. Yàllaay ki soppalu, kum sopp malaayika yi sopp la, yonente yi sopp la, xéwal yi sopp la, lépp da wuyu si la. Yàllaay wahaabu mooy mayaa, kon mooy joxe lépp. 34 fatiha foofu la toog di arafi fatxaan mu bii na ni ngay def wàññi bu àggul 10. Boo si keree fatiha 34 fois ba noppi, teg ci alhamdulillah, alhamdulillah nga ci teg ñaata? 592. Da ngay def 2, def 90, def 500. Boo noppee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu gooman, sallallahu ala Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaatul fatiha, salaatu gooman rek baax na. Allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juud, allahumma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karam. Boo ci def baax na. Def ko 592 moom it ci limu fathan mu beneen di ñeent. Alhamdulillah. Kon 34 fatiha ngay def, 34, alhamdulillah 592, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 592. Allahu akbar. Boo noppee jàng inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allah ma taxaddama min danbika wa ma taaqara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yunsuraka allahu nasran aziza. Benn yoon, benn yoon, benn yoon boo koy jàng. Boo jëlee lim yi nga def 34 fatiha nga def 34 fatiha nag, maa ngi bàyyiloo xel leen mooy day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Fatiha bu ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba wala daalin. 34 fatiha yi, 34 yi. Ak boo xoolee 34 fatiha yi nga def ak 592 ci alhamdulillah, 592 ci salaatu ala nabi boo man. Dégg nga wax bi? Waaye maa ngi lay proposé salaatu gii: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafii darajatil wadud. Xam salaatu goo def baax na. Maa ngi lay proposé salaatu gii. Salaatu fatiha moom di ko ci def beneen affaire la, la ilaha illallah, beneen affaire la. Waaye boo ko mënee dee ko def salaatu gi: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafii darajatil wadud. Fatiha 34, alhamdulilah 592, salaatu ala nabi 592. Boo xoolee lim yi, boo ko boolee 34 fois 592, waaw, plus 592, 34 plus 592 di alhamdulilah ba nga plus 692, da lay jox 1218, 1218.
1218 xam nga mooy ñaata? Mooy juróom-ñaari xayu xayum. Waaw, set xayu xayum, xayu xayum nga xam ne mooy lépp. Te nee naa la ca jotaay ba moom lañ fay yëkkati ci asamaanu juróomeel boobu noonu. Boo boolee 34 fatiha yi nga def, 592 yi nga def ci alhamdulillah, 592 yi nga def ci saatu al nabi, dalay jox 1218. 1218 divisé par 7 dalay jox 174, di xayu qayyum, yaa xayu yaa qayyum. Xayu qayyum nag mooy am wàllu dunya, alali àdduna lépp lay wuy si. Kon mi ngi noonu, kooku mooy sirul hamdi. Na ngeen partagé te abonné te ñaanal ñu te julli ci Nabi sallallahu alayhi wasallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.